Sur le buzz du web, Senbuzz TV, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte, kontaante ci di janoo ak yéen saa su ne, mais également lépp lu leen soxal ci seen dundin ak seen nekkin ñu koy waxtaanee. Du ñu jóg ci di am mbégte, kontaante. Cheikh Ass Barhama borom ijaaba, miin ngeen ko ci rédaction bi, miin ko ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci li nga xam ne moom lay liggéey, muy Cheikh Ass Barham. Di li waral rédaction Senbuzz, sëriñ bi, du ñu jóg wax dëgg Yàlla saa su ne ci di am mbégte, kontaante ci am ak yow jotaay, gannaaw bi nga xamee ni am nga taxawaay bu am solo boo xam ne am nga ko ci société bi ak li nga xam ne yaa ngi koy liggéey ba askan wi yëpp di ko seede. Cheikh Ass Barham, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay, di leen sant yéen waa Senbuzz. Di wax ne jërëjëfee Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu, jërëjëfee Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu, jërëjëfee Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu, borom xaati xatmil wilaayati muhammadiya, Cheikh Tidiane Chérif bi nga xam ne lépp loo xam ne am naa ko rek, maa ngi ko jëlee ci mbiram yi, mooy wilaayam bi. Te Cheikh mooy wilaaya boo xam ne moo koy séddalee képp kuy borom wilaaya rek, Cheikh moo la ko jox. Te rowee na gaay yi ci katmiya at xatmiya bi nga xam ne nee na ku dul man ak sama mbooloo ak sama taalib amoo ko. Katmiya at xatmiya boobu, maa ngi sant Yàlla, di sant képp koo xam ne yaa ngi may seetaan, di wax ne maa ngi nuyu waa askanu Sénégal, di nuyu bépp këru kilifa diine bu nekk Sénégal.
Macha Allah.
Touba, Tivaouane, Layeen, Ñeseen, Thiénaba, Medina Baye mu bokk ba ñëpp koo xam ne yaa ngi seetaan Ass Barham, Ass Barham jox na loxo, di gërëm waa àddina bi ci cofeel gi ñu am ci sama jëmm ji, xew gi nga xam ne nitu Yàlla boo xam ne laa lépp lu ma am rek kuru sama gënal. Gis naa ni ngeen ma def at woote yi ba ci këru kilifa diine yëpp ñu ma woo ñëpp, maa ngi leen di gërëm, leen sant, di gërëm waa jaam bi. Jërëjëf congaan.
Cheikh Ass Barham, rédaction Senbuzz dañoo baaxoo lépp loo xam ne rek actualité lu mu soxal askan wi, dañ koy topp ba mu jeex. Bi ñu fiy mujjee, dafa am ay révélation yoo xam ne defoon nga ko ci élection yi nga xamee ni mooy élection locale yi ñu génn. Bokk na ci ay révélation yoo xam ne defoon nga fi bari ay dëkk yoo xam ne waxoon nga ni changement dina fa am. Damay bàyyi rek sama monteur Amadou Fall dugal vidéo bi ngir mbokk yi gën ko seetaan. Gannaaw bi nga xamee ni li nga waxoon yëpp suñu borom def na mu am, yan kàddu nga yëkkatiwaat ci li nga xamee ni suñu borom mayoon na la nga wax ko te nga gisoon ko?
Kàddu sant Yàlla suñ borom, di wax ne xëy noy yi wala xëy wax, xëy jëf dafa neex Yàlla, ndax Yàlla mooy yor mbiram yi, mooy aji nekk gi di aji sax bi nekkoon fi ba fi dara newul. Bu fi lépp ne Yàlla fekk nañ ko fi, bu lépp demee moom moo fi sax. Kon lu am rek moom Yàlla moom la. Maa ngi gërëm Yàlla ci kàddoom ci sama jëmm, te duma ci dara effacé wu naa. Ku wax du man, ku jëf du man, waaye nag Yàlla jaare na mbiram yi ci sama jëmm jëm wax mu doon lu antu. Maa ngi gërëm Yàlla, di gërëm samay waajur.
Macha Allah. Mais sëriñ bi, muy raar muy nekk loo xam ni sëriñ Ass Barham borom ijaaba baaxoo nañ ko ci yow. Wax dëgg Yàlla, Yàlla may la loo wax rek. Wax dëgg Yàlla, askan wi yëpp dañu daan gonga ne woon nga Géejawaay changement dina fa am, Thiès changement dina fa am, Ziguinchor. Suñu borom def loolu am. Lan nga ñu mën a wax nag gannaaw bi nga xam ne élection yi jàll na ak ñi nga xamee ni jot nga jëflanteeg ñoom te suñu borom may leen jamono ji ñu nekk fi, askan wi tànn leen?
Alhamdulilah, ñoo ngi santat Yàlla bi wax congaan, di wax ne wax dëgg Yàlla, élection yi ni mu fa demee, dëkk bu si ne rek Yàlla mayoon na ma, wanoon na ma ci chiffre, ndax congaan est-ce que xam ne chiffre ci ilmu nujuum rek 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 mën na calculer xam kuy doon sax président de la République fii ba 50 ans. Chiffre waaw, ndax congaan chiffre la, Ass Barhama chiffre la. Yàlla dafa bind heure yi ak espace yi. 24 heures moo am ci biir 24 heures, am na 60 tiers, 60 minutes, lépp ay chiffre la. Atam bi nga xam ne moom nga am sax ci sa wàllu dund mooy sa cër yi, chiffre la, ndax 363 cër moo ne ci yow, loolu chiffre la. Jour bi nga xam ne moom ngay dund 7 fan. Maanaam ñu tudd la ne congaan. Jour loolu chiffre la, 7 fan lañ toog, loolu chiffre la, ñu ne congaan. 7 bés ñu tudd la, ñu toog nga am 7 fan nga commencé dugg école, chiffre la. Diggante bi nga xam ne yaa ngi dem war a toog si jabar sax, chiffre la. Nga mat góor sëkk wala nga mat jigéen sëkk, génn ci âge de la puberté, dugg ci wàllu sëy, loolu chiffre la. Chiffre élément bu am solo la si ilmu nijoom, te chiffre il faut ñu bàyyi ci xel, ndax savant yi nga xam ne ñoo ne ci àddina bi yépp, ñoom gëstu nañ ba xam ne chiffre mooy loo xam ne ku ci ne rek mën nga xam ci chiffre loo xam ne sa morom mën ko xam, ndax tous les savants yi nga xam ne ñoo ne ci àddina bi, ñoom découvrir nañ ba xam chiffre bi nga xam ne moo ne ci Vénus.
Macha Allah.
Te Vénus, chiffre boobu, savant yëpp reconnaître nañ ne 243,0212 jours moo am ci un jour de Vénus.
Léegi nag loolu chiffre la, te chiffre yooyu noonu, pour nga xam ko, il faut que jël 365 jours yi nga xam ne moo am ci àddina bi. 365 jours yooyu da nga koy jël nga mooy ci 243,0 240 212. Loolu da lay jox li nga xam ne mooy maanaam 122. 122 boobu moom moo nekk si ilmu nijoom congaan. Nga xam ne si biir ilmu nijoom da nga xam doomu aadama lan mooy tabbe xam, lan mooy biddiwam, lan mooy roxaanam, lan mooy wërsëgam.
Kon sëriñ bi, loolu nga baal ma, ànd naag tamit nga xaw a am tuuti xam-xam ci li ñuy wax géologie par exemple, muy chiffre yi nga xam ne yaa ngi koy génnee jamono ji ci lasaraar.
Parce que asaraar lépp lépp chiffre la tamit. Ndax asaraar si boppam, boo xoolee ci maanaam mosalas xasali, maanaam xam-xam yi wax dilon, kooku tey naa ma tey si émission bi xam-xam boo xam ne lépp ñoo ngi ko jëlee ci wàllu chiffre. Chiffre yooyu noonu moo tax tey ñu xam sax doomu aadama ban bés la juddu, kañ lay mbiram di sotti. Bu juddoo ci lëndëm, ñu xam kii ndax nit wërsëg la, ban tabee xala am. Kii bu juddoo ci lëndëm, ñu xam nit ki ba ci wërsëg yeeg tolluwaay yeeg nit keeg léppam ci chiffre la. Te chiffre yooyu noonu ñun dañ koy xam ba xam nit ki ndax day doon borom alal wala doon borom alal, ndax nit ki war naa am, warta am, wala nit ki ndax moom mbiram yi war na doon koo xam ne kuy am maanaam taw féex la si doom si buntu tijaaratu ak fatxu. Loolu yëpp ci chiffre lañ ko xamee. Chiffre boobu tey bugg naa ñu développé tey, wax ci loo xam ne ñu bëri nañ ci bàyyi xel.
Macha Allah. Alors sëriñ bi, wax nga ko ci say biir wax, mais jamono ji li nga xam ne Yàlla may na la ko ba macha Allah sa taxawaay ñu bari ci askan wi xam ko. Lu bari ci mbiru ay chiffres wax nga ko, muy tabiatul insaniya, li nga xam ni mooy nature humaine, ci ngay sukkandiku. Lan nga ñu mën a wax ci chiffres yi nga xamee ni jamono ji yaa ngi koy junj te mu ëmb dundu doomu aadama bi nga xam ne ci ngay sukkandiku ngir def liggéey bi nga xam ne moom ngay
Tey boo xoolee li nga xam ne moo feeñ ci lii ma war a joxe, bàyyi leen ci xel ci chiffre loo xam ne la borom xam-xam yi nañ ko bàyyi xel. Nit ki pour nga xam ndax nit koo xam ne la ku war a yor alal nga. Man maa ngi koy xamee ci xam-xam yi dilon. Da ngay jël li nga xam ne mooy bisimilahi rahmaani rahim, nga rëdd ko. Yaa ngi dégg? Boo ko rëddee, nga génnee li nga xam ne mooy ci suuf bisimilahi arrahmaani arrahim, nga jëlaat fii bis bi laahi arrahmaani arrahim. Gis nga boo ko jëlee nii, da nga koy rëdd ci digg bi pour génnee li nga xam ne moo nekk ci chiffre doomu aadama.
D'accord.
Léegi deel bi ngay mooy jiitu, ta bi moo ci deel boo gis rek, boo gisee 4 la, ta bi moo ci topp 9 la. Nga jël baa bi 2 la, nga jël za bi 7 la, nga jël nag ci suuf waa bi, waa boo gis rek 6 la. Gis nga loolu moo la wax ci alif bi 1 la, ha bi 5 la, nga jël nag za 8 la, nga jël jiim bi, jiim na boo gis rek 3 la. Gis nga lii boo xoolee ci wàllu chiffre doomu aadama, Yàlla dafa bind maanaam 63 363 cër moo am ci doomu aadama. Boo xoolee baa bi 2 at 7 at li nga xam ne mooy 2 at 7 at 6.
363 cër.
Ak ñetti cër Waaw, boo xoolee nga xam ne 2 bi at 7 at 15 la, 15 at 15 at 15 45 la, 45 mooy aadama.
moo nekk si doomu aadama.
Léegi aadama 45 boobu boo ko jëlee 45 nga boole ko at li nga xam ne mooy maanaam 363, da lay jox li nga xam ne mooy 408. 408 boobu nag, ba nga xam ne savant yi gëstu nañ ba xam lan moo nga xam ne mooy loo xam ne chiffre la boo xam ne moo composé àddina bi, nga xam ne ci benn jour bi rek di nga xam Vénus bi ci 243,0212 jours yi. Loolu noonu dañ ko jël nag ñu mooy ci li nga xam ne mooy maanaam 363 363. Loolu bu ko defee da lay jox li nga xam ne mooy 2. 2 boobu nag la Yàlla amalee asamaan ak suuf.
Macha Allah.
Xees at ñuul, gàtt at njool, maanaam am alal ñàkk alal, ëwalal aaxiru, saayir at baatinu, lépp loo gis rek Yàlla amal deux boobu. Ci deux boobu nag ci lañ ñun ci ilmu asaraar ñu jël si li nga xam ne moo feeñ ci doomu aadama, xam tabbi xam rawaanam, xam biddiwam, xam lépp loo xam ne lu composé doomu aadama.
Li ngay wax ni ku maîtriser lasaraar, maanaam ko xam lasaraar dëgg, mën nga ci seet lu nekk muy mbiru chiffre yi ngay wax.
Lépp nga ci xam, ndax boo xoolee benn année de lumière mu ngi représente 300 000 kilomètres à l'heure, benn année de lumière. Te congaan, est-ce que xam ne asamaan si ngay gis, lii du asamaan? Te si asamaan si ngay gis du asamaan, asamaan si ngay lii ngay gis nuage la, mais 200 kilomètres à l'heure ngay daw pour mën a jot benn asamaan muy aadama.
Macha Allah.
Nga dawaat 200 kilomètres jot deuxième asamaan muy ko soara yaa Insa. Nga jëlaat ko soara yaa Insa, Yusufa, Idrissa, Arona, Moussa ba Ibrahima juróom-ñaareel. Yooyu yëpp ay genre chiffre la yoo xam ne bu ci ne mu nga xam ne ba nga xam ne yonent Yàlla Muhammad mu ngi rañaan. Rañaan na moom demee fëgg asamaan a benneel ànd ak Jibril. Koo kan la? Man la yonent bi. Koo àndal? Jibril. Ba mu duggee asamaan benneel aadama ko soara yaa Insa, Yusuf, Arona, loolu sax boo.
Xoolee ci temps de espace ak espace de fréquence yi moo waral tey yonent bi dem une fraction de seconde, rañaan ñëwaat.
Macha Allah, muy lu am solo. Xam naa boo ko naree wax, macha Allah, suñu borom may na la askan wi ñu baree bari tamit xam nañu li nga xam ne Yàlla may na la ko ci parcours bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey. Sëriñ bi, wax nga ko, ñu ngi woon ci politique ak taxawaay bi nga xam ne am nga ko ba ñu baree bari ci ñi nga xam ne ay candidat lañu woon, suñu borom def nga jëflante ak ñoom ci mbiru ñaan. Ñu bari jàpp ni dafa am ñoo xam ne jamono ji dañoo dee ci politique. Ñu bari na ñoo xam ni dañoo présenté woon ci élection yi, mais amatuñu avenir ci politique. Ñan ñu nga gis ni jamono ji jàpp nañ ni dee nañ ci politique, mais yow gis nga ni am nañ avenir ci politique jamono?
Xam nga, maa ngi waxaat congaat. Te fu mu toll nii nag, gars yi mooy bàyyi xel, parce que xam nañ ne wax ji ma sax daaw ba ren mu ngi am. Maa ngi wax ne élection yi passé congaan, est-ce que xam nga ne li xew ci vote yi, ci biir élection yi ba ci sànni carte yi sax, gis naa ci wàllu baatin, ci wàllu jinne yoo xam ne ñu bëri bàyyi ci xel. Man gis naa ko, man As.
Comme lan, comme nan?
Te boo xoolee ni affaire bi demee at ni niñ voté at niñ defee, ñoom ñoo ngi daw, ñoom parti yi, ku ci ne di def lu loo man pour am ay nit yu la voteel, di jënd fi ay cartes yi, investir ay millions, te bàyyuñu xel ne ñoom politiciens yi, li téye ndam du question nit ki ngay jox alal. Lu téye ndam du nit ki nga xam ne da nga koy jox tiset. Lu téye ndam du nit ki nga xam ne da ngay dem ba ci moom taxaw ne ko am alal la ngi votel ma. Déedéet, li téye ndam baatin la boo xam ne mu ngi nekk ci ginnaaw mbir mi, te baatin boobu sëriñu asaraar rek moo koy gis. Te congaan, wallahi, gis naa ci élection yi loo xam ne ren mu ko waxoon tey àddina bi tukki. Gis naa fi loo xam ne tey ci élection yi passé, ci voté, ndax demoon naa voté ji. Gis naa fa loo xam ne gis naa fa ay jinne sax yoo xam ne dañuy voté. Loolu man Yàlla tegal wan na ma bët loolu. Te loolu, pour nit xam loolu, il faut nga xam lan mooy jinne. Parce que jinne yi dafa am jinne yoo xam ne dañu am tasrufaat ci jëmmu doomu aadama. Loolu Yàlla moo ko def. Am na jinne yoo xam ne dañuy naaw. Ñoom ci xeetu ñu am mooy xeetu naaw, dañuy dem ci aération, ndax melok Yàlla ci jëmmam ngelaw la, ngelaw mooy jël melokaanu Yàlla. Am na jinne yoo xam ne dañuy tasafaat ci aération bi. Am jinne yoo xam ne dañuy jël tajliyaat ba ci xam ne maanaam mën nañ jël lu nga xam ne mooy jaan, wala ñu jël li nga xam ne mooy xaj, wala ñu jël li nga xam ne mooy mbaam, tajliyaat si ñoom, ñëw di jëflante ak ñoom. Mën nañ dem ba moo tax congaa damay wax ne nit nañuy faral di moytu di jël yére di ko bàyyi guddi mbett, parce que jinne da ciy jël copie ci sol sa image yóbbu di jëf, mooy dëmm yi ngay dëkk. Dëmm yooyu mooy nit jinne joo xam ne dafa jël jëmmu doomu aadama, jëfee ci jëmmam, dem di jëfee ci jëmmu nit ki, boo xam ne nit ki bu yeewoo day gis ne waa ji ki ñëwoon ci moom mooy ki mu dëkkal, te ki mu dëkkal mooy ki jënd ji solal yëreem ñëw jëflante moom. Léegi yooyu nag ay seen xeetu xam-xam yoo xam ne la boo xamul ci wàllu jinne lu bëri rek doo ko xam. Te maa ngi lancer un message aux politiciens, wax leen na leen nañ dellu si waat seen xel ci maanaam ressource bi. Ressource mooy politicien buy dem ci wàllu ñaan, ci wàllu élection, da ngay dem nga wut sëriñ bu xam jinne, ndax football, élection, bëre yëpp xeetu jinne ñoo ci gën a am doole. Parce que loo xam ne la dafa am foofu bu ñu fa tolloo rek ku ne day téye sa loxo foofu, jinne rek ñoom muy doxal, te jinne Yàlla leen may pouvoir, ñoo ëpp doomu aadama yi ci àddina bi.
Macha Allah.
Jinne ñoo ëpp doomu aadama ci àddina bi. Toj naa ko, réer naa ko. Léegi nag loolu il faut ñoom ñu delluwaat si ressource bi, gis ku mel ni sëriñ bu xam wàllu jinne. Beneen yoon bu ñu def ci élection, ñu mën a xam kan la ñuy lonkalanteel ba nga xam ne jinne du am pouvoir ci seen biir kees yi. Nga xam ne ñoom danañ am doole koo xam ne ëllëg même bu fekkee jël na pouvoir pour def dara ci biir kees gi sax, ñoom ñu am accès pour dindi loolu.
Kon sëñ bi, li nga bëgg a wax mooy ay élection yeeg yu mel nii du ñàkk jinne tamit am ay feeñuwaay yoo xam ne daf ko fay def.
Dañ ko fay def, parce que ñoom ci àddina bi am na ñu gis am xam-xam ñu gis ko, am ñoo xam ne Yàlla mooy la xam ñu gis, mais man Ass Barhama gis naa ne élection yi ren nii.
Gis nga ay jinne yuy voté?
Jinne yu voté, loolu gis naa ko ren, loolu lu leer la, gis naa ko ren ci élection, parce que demoon naa te gis naa ne ni affaire bi demee, maanaam waxuma sax ne diw wala diw, mais gis naa ne.
Jinne yi kañ lañ doon gën a voté, sëriñ bi?
Non, c'est-à-dire problème bi mooy boo xoolee ni affaire bi redéroulé. Ñoom si espace boo gis rek ak temps bi ne, ndax temps bi nga xam ne mooy espace bi nga xam ne jinne moom lay am ci maanaam ci àddina bi tey ji, boo xoolee comme fu mel ni région de Thiès, jinne yi dañoo bëgg étranger. Jinne dafa bëgg étranger. Jinne dafa am jinne yoo xam ne dañoo bëgg mbokk, am jinne yoo xam ne dañoo bëgg ay mbokk, am jinne yoo xam ne dañoo bëgg. Mais jinne ren yi nga xam ne ñoo siège tey ci Thiès. Demoon naa ba xam ne
Mbaa askan wi duñu ne jinne yi, sëriñ bi, yeewu askan wi lañ bokk, ndax ñoom la Yàlla def tamit élection yi ñu
Ah, jinne voté na te voté na waa Yewwi. Loolu man maa ko wax, te gis naa ne ni ma gisee affaire bi di dem nii si kanam nii, si kanam bu ñu ko xoolee, ñiñ jàpp ne ñoom bàyyi maanaam seen dañoo mort en politique, mën nañ jugaat.
Comme ku mel ni Idrissa Seck, sëriñ bi.
Ku ci mel ni Idrissa Seck, ñoo ngi jàpp ne il est mort en politique, mais il faut ñu def attention. Man Ass Barhama wax loolu. Ki ci mel ni Aline Sall, ñoo ñëpp am naa seen secret yoo xam ne bu ñu jàppantee, ndax xas nañ ba am maanaam li nga xam ne moo feeñ ci ilmu yi ba xam ne jinne yi reconnaître nañ leen.
Il faut mu leer.
Ku mel ni Idrissa Seck.
Reconnaître nañ leen, xam nañ leen, mais seen ñàkk présence si yenn affaires yi moo tax ñuy présent ak ñu nga xam ne ñoom lañ gën a ràññee ci wàllu maanaam élection yi. Ñoom la jinne yi gën a voteel. Te loolu ku mel ne Ass Barhama, bu fekkee jokkalante nga ak moom rek, mën na defal ay tactiques yoo xam ne ñoom ñëpp dina jublu, ndax dina jël sa image véhiculer ko ci maanaam ñoom seen fréquence bañ ne. Ndax jinne am na fréquence bu mu nekk, doomu aadama am fréquence bu ne. Fréquence doomu aadama, fréquence jinne, boo gisee jinne di jël maanaam fréquence am jëlee ko ci boppam, dugg xale bu jigéen bi, dugalanteeg moom, di jëflanteeg moom rek, kon xam ne jinne jooju fréquence bu mu ne moom am na accès pour dugg ci fréquence xale bu jigéen bi ba di sëy ak moom. Te loolu ñëpp xam ne am na noonu mu amee accès ba dugg ci biir xale bu jigéen bi ba di sëy lante, noonu la amee accès ci kees irm. Te kees irm moo gën a yomb. Jël dara renforcer ko ba nga xam ne lépp loo xam ne lu nit ki bëgg a am rek mu may ko ko. Loolu tamit jinne la koy def. Te lu rek xool ci bërëb bi, képp koo xam ne jinne moom la gën a jublu, mu dem defal ko loolu, donte sans autant sax yow mii am nga condition ci moom. Jërëjëf.
Macha Allah, Cheikh Ass Barham borom ijaaba, moom la rédaction Senbuzz di am ak jotaay. Sëriñ bi, leneen loo xam ne jamono ji actualité la, ñu bari ci askan wi yóbbante ma, wax dëgg Yàlla suñu borom may la bañ lay dàkkantele borom ijaaba. Jamono ji ci njàqare la askan wi nekkoon ginnaaw bi nga xam ne Sénégal demoon na ci li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique. Maam ci ay éco ni jot nga jëflanteeg ñi nga xam ne ñooy Fédération sénégalaise de football ba sax am loo xam ne jotoon nga leen ko dig ni leen Sénégal daal di nga def ba nga xam ne dañuy yéeg demi-finale. Lan lañ mën a xaar ci yow ak jëflante boo xam ne jamono ji mën nga ko def, sëriñ bi tamit?
Dama kontaan lool. Di gërëm waa Senbuzz bu baax nag. Wax dëgg Yàlla, yàgg naa ci média. Mais pour ñu wax dëgg nag, ci ñu bañ a naxante. Franchement, bravo quoi. Tey yéen ci seen biir seen am naa accès ba tey fédération am ñu ma ci oo, du ma ne ñëpp, mais am na ñu seetaan suivre seen. Loolu day wane ne kon Senbuzz seen international la. Senbuzz maa ngi ñaan Yàlla teg ko loxo ba xam ne dina yegg fu gën a rëw sax Al Jazeera. Parce que loolu lañ bëgg te gis nañ ne affaire bi jàll na. Du ma ne nag loolu moo tax ñu oo ma, mais seetaan nañ ko daal.
Dëgg la.
Ba am na ñu ma ci oo, ba am na benn ministre bu jëflante ak man. Wax dëgg Yàlla, ñu jëflante ci wàllu ay sarax ci ñaari match yu mujj yëpp. Ma ne ko nag demi final laa yem. Bañ ci jëflante man ak moom, xam na ne score yi ma ko woon yëpp am na. Te moom ci boppam mu ngi def accès pour yéeg ña ca kaw pour ñu am ak man contact, pour ñu mën a jokkalante, ma liggéey ci maanaam wàllu final. Ndax congaan ñun suñ problème ay demi final ak quart de finale. Wax naa ko ci Thiès Info barki démb. Ma leen match yi tiituma ko, dañuy dóor ñaari match yëpp, mooy huitième finale ak demi finale. Boo xoolee nag li nga xam ne moo feeñ ci maanaam ñun suñu Sénégal, waxoon naa la ko congaan auparavant. Congaan nee naa la ñun suñu problème téye coupe la, coupe. Te dafa am loo xam ne ay mbir la yoo xam ne dañ ko def ci wàllu téye coupe, nga xam ne dañuy dem ba jub coupe bi, waxoon naa la ko bi passé. Mais pour ñu téye coupe bi mooy suñu problème. Loolu nag Ass Barham dafa am secret, am ay affaires yoo xam ne ci ay moyens laa koy def. Moyen football bi dafa am moyen 10, moyen 11, moyen 9 ak moyen 1, quatre numéros yooyu laay def li may def. Moo ko defee li may def, def sarax yi may def. Sarax yooyu nag ma wax noonu, maa ngi leen di waxaat ne ñoom ñi ma woon ak ministre ma woon nañ continuer sarax yooyu. Wa ilaa ñu oo moom ñu xool ban sarax moo gën ci suñu diggante ak Burkina. Ndax ba tey tiituma Burkina, mais problème bi mooy buñ continuer li nga xam ne mooy sarax yooyu, incha Allah rabbi danañ dem final. Mais buñ dem final, il faut nag ñu gis Ass Barhama pour mën a jël ko.
Macha Allah, Yàlla may la ci.
Ah, damay toogaat na, jërëjëf.
Macha Allah, Cheikh Ass Barham, Yàlla may la ci li nga xam ne mooy mbiru calcul. Wax nga ko lu bari ci mit ginnaaw bi nga xam ne xam-xamu ji ne suñu borom may na la ko, li ngay def ci calcul, ndax mën nañ njortu ni jamono ji lii di demi final tamit xel mën na ci dal, wala bu weesoo tamit li nga xam ne jàpp nga ne moom lañ
Parce que congaan boo xoolee ci wàllu ilmu adat, dafa am ilmu adat penku ak ilmu adat sowu. Boo xoolee 2002, jëlal chiffre bi, 2 la. 2002, 2 la ak 0. 2 at 0 at 0 at 2. Jëlal foofu 22 la. Ñi jàll 2022, 22 moom mu jàll. Kon xoolal diggante Cameroun bi ñu dajaloon final. Xoolaatal affaire boobu. Man ba ma defee keroog sama calcul ci wàllu ilmu nijoom, damaa gisaat ne diggante bañ final woon Cameroun, loolu moo di kat. Te boo xoolee 2002 ak 2022, ñaari 22 la, ay 2 kese ñoo fa ne. 2 boobu day représenté ci 2 bi nga xam ne moom moo génn fii ci 65 moins 360, te ay jëmmu alamu akbar ñooy fubal. Léegi nag loolu il faut ñu def taxaw seetlu. Te man leeroon na ma ne Barthélémy Dias day gagné. Wax naa ko ci benn chaîne Dakar Instant. Wax naa ko parce que Barthélémy Dias bu ñu temps moyen moo leen lan ci ilmu nijoom la rawee yeneen gars yi ci baa bi ak deel bi. Man xam naa ko.
Une minute amoon naa yàqin ne ba Barthélémy Dias day gagné, te boo xoolee ni ma doon waxee, ku xool xam ne kii amoon na accès ci wax ne kii mooy gagné. Loolu yëpp nag ay chiffres la, te chiffres yooyu dama gisul ku ma ko gën a man ci àddina bi, ndax man li ma jàng ci asaraar wàllu chiffre la. Ba ci mathématique, parce que tu sais que man moi tey je suis un professeur de mathématiques. Ñu bëri xamuñ loolu. Lycée Valdiodio laa amee sama bac français. Tey bu ma toppoon ci cirque bi, Cheikh Ibrahima xëccuma, Cheikh Ahmed Tidiane Sy xëccuma, je serai un professeur de mathématiques, te mathématique boobu laa suivre. Te loolu moo may accès ci biir asaraar ba nga xam ne am na ci yu bëri yoo xam ne sax man Yàlla dimbal ba xaatim man dama koy dagg.
Macha Allah.
Damay dagg xaatim di ko joxe.
Macha
Te lu ma la ci wax du lañ. Ndax bisimilahi rahmaani rahim bu As Brahma ak bisimilahi rahmaani rahim diw koo xam ne amul ijaaba mënta bokk. Moo tax waa Faatiya yi bokkul.
Kon ku am ijaaba ak ku amul ijaaba bokkul.
Mënta bokk. Tey allahuma bu bi ki am ijaaba, allahuma keneen bokkul. Man nga jël salaatul fatiha di wér di suba ngoon, doo gis dara. Nga dem ci pays Cheikh Ibrahima, nga wér di salaatul fatiha, Yàlla may la fatfu, nga jàkkaarloog jëmm Yàlla. Loolu kon dalay wax ne kon am na loo xam ne Yàlla moo koy maye. Te wax dëgg Yàlla, fu mu toll nii kenn waranteetul ne As Brahma moom mooy borom ijaaba. Ijaaba boobu nag li ma ko may mooy wax rek mu am. Te la preuve mooy def nañ émission ñi rafet yu bëri ma waxoon. Mu wax ci dernière émission bi li ma wax lépp am. Kon ñëpp nangu nañ ne sama làmmiñ barke la.
Macha Allah.
Te loolu ma Yàlla moo ma ko may, te nañ ñëpp nangu loolu.
Macha Allah. Sëriñ bi, yan kàddu ngay jëmale ci ñenn ñi nga xamee ni wax dëgg Yàlla dañuy faral di yëkkati seeni kàddu naan Sénégal coupe di fi ñëw? Ñenn ñi nga xamante ni mën nañu wax ni say confrère lañ, ñenn ñi naan coupe bi dina ñëw, coupe di ñëw ci sa domaine, ndax jàpp nga ni loolu jaar yoon la?
Non, franchement dama am loo xam ne gis na nit, man lu ma mënta gëm, parce que un moment de patience dans un moment de galère empêche un moment de regret. Gis nga àddina, doomu aadama saa su ne bu fekkee yaa ngi dund, bul xool ci temps wu nit nga wax ci, del wax ci xam-xam. Te yontu Yàlla Muhammad dafa wax ne xam-xam mooy njiit. Xam-xam na la jaral dem ba Chine. Chine boobu sax boo xoolee ci baatin mooy sax pop Yaasin bi nga xam ne moo ne ci baatinu, maanaam sirru bi. Sirru boobu nag boo xamee lépp lu mbootee mbootu Yàlla ci 100 saari ak 14 yëpp da nga koy xam. Baatin boobu sax boo ko xamee sekkeral boo xam ne mën nga ci tukkal àddina. Te loolu yëpp Yàlla peegal na ma ko, may na ma ko As Brahma. Kon nag sëriñ si nañuy bañ di tâtonner. Tâtonner mooy diw dana daan wala diw, loolu du xam-xam. Diw mooy daan wala diw mooy daan, loolu du xam-xam. Ku def soow di nga am déet, da ngay wax réew nangam. Parce que man ñëpp xam nañ ne man sama liggéey boo moo seetloowee du ma la laaj dara. Damay taxaw di wax sa jëkkër ji, sa nangam bi, sa liggéey bi, ki nga àndal, kii nga nekkal, sa jabar ji. Carrément fan yi nga dem, 2 ans yaa ngi États-Unis, 2 ans yaa ngi Amérique, 2 ans yaa ngi nangam, 2 ans yaa ngi France, carrément ba da ngay jàpp ne man ak yow ñoo dëkk. Loolu Yàlla moom ko may. Te loolu noonu il faut sëriñ si ñuy dem ci wàllu xam-xam, di wax, bañ a junj, bañ a wax loo xam ne ëllëg da ci man ànduma ak ñoom ci loolu. Il faut ñu jàngaat xam-xam, jàngaat asraar, jàngaat li nga xam ne mooy seet, ndax nit ki mënoo ko ñaanal Yàlla te seetoo ba xam lan moo ne ci moom. Nit ki mënoo ko ñaanal Yàlla te xamoo lan mooy jëmmu alamu ak bar bi. Nit da ngay xam jëmmu Yàlla ji, xam melo Yàlla, xam melokaanu Yàlla yi, xam sifatu, xam nafsu, xam lépp, nga xam ne da ngay jàkkaarloo jëmm Yàlla ji, mën a pratiquer si jëmm. Boo xamul jëmm Yàlla doo mën a wax ci jëmm Yàlla.
Cheikh Ass Barham borom ijaaba, sëriñ bi, leneen loo xam ne jamono ji bu weesoo li nga xam ne wax nga ko ci actualité, day wax rek ci li nga xam ne ni mooy sa taxawaay, li nga xam ne ni moom la la askan wi yëpp xamee, muy xam-xamu jinne, Yàlla may la nga xuus ci lool. Lan lañ mën a jàpp, sëriñ bi, ci li nga xamee ni moom ngay faral di dimbali ñu baree bari ci doomu aadama yi di ko fa jaaree, muy xaatimu li ñuy wax musallasul Ghazali? Yan leeral nga ñu mën a indil ci loolu?
Macha Allah, parce que boo xoolee xaatim bi, maa ngi ko rëdd si mu musallas Xazali. Boo xoolee bu baax, jël ko nga kaay nga jàppal ma bàyyi kii. Amul mbindeef kuy dox ci kaw suuf ku koy laal te doo am lu am solo ci sa wàllu dund. Xëccal ma nga xool, parce que lii moom laa rëdd, te boo ko rëddee ba mu toll fi mu toll, ngay jël xaatim bi, xëccal.
Lii mooy musallasul Ghazali, mooy xaatim boobu.
Mooy xaatim complet bi, doo ko gis ku dul ci jëmmu As Brahma. Kii nit ñu bëri tey ay millionnaire lañ, maa leen ko def. Ci lii rek laa leen ko defee.
Moom lu muy jëriñ, sëriñ bi, nga dikk ak ñun ci ay njëriñam, waaye te tamit lan mooy
Njëriñam laa leen di wax, parce que doomu aadama, Yàlla dafa bind aadama ci 45, dagg Xawaa ci 15. 45 ak 15 60 la. 60 yi laa dagg ci xaatim Souleymane. Xaatim Souleymane yi, xaatim Souleymane yëpp laa rëdd ci 100 saari ak 14 yi. Dagg ci li nga xam ne mooy xaatim dilon bi. Ba ma ko rëddee, jël li nga xam ne mooy maanaam turu Yàlla yi nga xam ne Yàlla amal na ko congaan. Te ñu bëri jàpp ne 99 la. Ma jël turu Yàlla yooyu mu 3000 yi nga xam ne dafa feeñ ci garab muy 1000, jël naa ko ma boole ko ci. Li nga xam ne dafa feeñ ci malaaka yi muy 1000, jël naa ko ma boole ko ci. Li nga xam ne dafa feeñ ci Tawret, Injil ak Zabur, 300 300 Yàlla def ko fa. Ma boole ko at moom.
Kon lépp luy turu lu am rek daal ci gàttal.
Lépp lu Yàlla am ci turu Yàlla yépp mu ngi ci biir xaatim bi. Lépp lu Yàlla dogal ci wàllu turu jinne mu ngi ci xaatim bi. Lépp lu Yàlla amal ci Alxuraan mu ngi ci xaatim bi. Kon mën naa wax ne xaatim bi mooy ndey xaatim yépp. Xaatim bi mooy laa si xaatim yépp. Xaatim bi ku ko laal, waxuma sax maanaam wàllu alal, mais boo ko sangoo tey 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 juróom-ñaari fan te gisoo ne yow ñi ñëpp nañ la tudd, man Asbra ma dagg sama kurus tijaan.
Macha Allah.
Kii doo ko gis ci benn sëriñ. Te gis nga ni mel ni noonu la garaawee. Ndax boo xoolee, boo ko laalee, bu dee da ngaa bëgg a bayre, ci saa si da nga am bayre. Bu dee da nga bëgg li nga xam ne mooy maanaam yokkute, da ngay am yokkute. Bu dee da ngaa bëgg li nga xam ne mooy yow sa wàllu fi nga ne nit ñi la tudd, lii moo ci baax ci wàllu commerçant. Tubaab bi sax boo ko sangoo dañu lay topp, ndax duñ xam lan moo lay bëggloo. Te boo xoolee Asbrama day wax ne sëriñ day jiital ci boppam. Kii chaque semaine mu dem ciy sangu.
Kon bari na ay njëriñ moom xaatimu musallasul
Ghazali. Bu dul jeex, am na ay njëriñ. Te boo xoolee njëriñ li dem na sax ba feeñ ci wàllu jaaro boo xam ne dama ko ciy tëgg. Dinaa leen wan tey secret bi, secret jaaro bi. Bu la neexee, bu fekkee da nga xam turu Yàlla bi nga xam ne mooy 99 bi, ak benn bi nga xam ne Yàlla moom la nëbbu ci Ismulaay Azam. Benn boobu nag man dama ko ciy def ci jaaro bi. Di ko boole karaw jinne bu ma leen wanoon keroog. Jaaro baa ngi nii, dama koy tijji. Gis nga. Ma jël xaatim bi, ma dagg ko. Bu ko daggee, li feeñ ci maanaam doomu aadama laay bind fii, mooy jëmmu 60 yi nekk ci aadama 45. Hawa 75 muy 60. Moom laa jël ni def ko. Moo ko rëddee ba pare, génnee xaatim bi ba pare. Damay tracé xaatim bi ci biir jëmmu doomu aadama muy 60. Moo ko rëddee ba pare nag, jël xaatim bi tëj ko ci maanaam allahumma salli ala sayyidina Muhammad mooy tëj bi. Jël nag li nga xam ne mooy yaa razaaxu, ma def ko 66 fois. Moo ko defee nag, jël affaire bi ma lem ko nii, gis nga.
Du def ko muy xaatim.
Muy xaatim.
Macha Allah.
Moo ne nii. Xool leen baax, moom laa def nii. Moo nekkaat nii ci ginnaaw, ma lem. Moo ko lemee bu mu doon lu sew nii. Mu jël ko, moom laa jël nii, jël karaw jinne def ci biir, dugal ci biir xaatim. Congaan da ngay gis ni ñu bëri di jaaro, jaaro, jaaro. Original jaaro gi nii. Jaaro bu ñu la jox te amul lii. Naxaateñ ci ndax amul lu ca biir. Da ngay gis nii mu dugg, nga jël xaatim bi def ci. Yaa ngi gis nii ba mu dugg, nga jël li nga xam ne mooy kii bi.
Nga tëj.
Gis nga. Nga tëj nag ci biir gis. Boo tëjee, jaaro baa ngi nii.
D'accord.
Lépp a ngi ci biir. Nga jëfandikoo ko, lépp loo xam ne looy sikk sàkk ci yow. Bu dee bayre nga bëgg, boo ko takkee da ngay am bayre.
Macha
Bu dee da ngaa bëgg mbooloo, da ngay am mbooloo. Bu dee da nga rek këyit sax mu të, jëlal bii bu mag bi rek nga boole koog bii.
Macha
Incha Allah Yàlla lay dimbale ci loolu. Soxla bu doomu aadama am rek, jaaru bi mën na si dara ak li nga xam ne mooy xaatim bi, te amul sikk sàkk ne As Brahma avant sax muy dem ci média.
Macha Allah.
Samp na ci président de la République ci réew.
Te xaatim bi tamit, sëriñ bi, bu weesoo li nga xam ne daf koy xëcc tamit, bari na loo xam ne daf koy dàq ak ay li nga xam ne mooy protection ak njëriñ.
Jinne yooyu ak rab, foo ko songoo sax, jinne ak rab yëpp dañ lay daw. Te bu dee da ngay daanu, nga sangoo ko nii ci saa si rek, da ngay gis ne jinne rab yëpp.
Te ñi bëgg nguur rek, ñi bëgg daan ak làmb jeeg ñëpp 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 lay jëriñ.
Ñi nga xam dañoo bëgg nguur ak élection yi di ñëw, dama gis ay soppite, mooy élection présidentielle yi di ñëw. Gis naa ci ay surprise yu rëy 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 congaan. Te mystiquement waxoon naa ne élection yi dina am, te ku déglu yàgg dégg sama waxtaan xam nga ne élection yi mystique na, am na yaakaar, am na fu ñu ko yaakaaru. Te xool naa ne surprise dana am, surprise bu gën a garaaw ci élection yi dana am. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne moor nañ en politique, dinañ jógaat, te ñooñu am naa seen secret, te bii ci la bokk. Bu ñu jàppante ma ak ñoom, am na lu ma leen di sampee, incha Allahu dinañ jógaat ci politique ba ñëpp seen leen ci kaw.
Macha Allah.
Ñu bëri jàpp nañ ne seen i mbir jeex na. Te buñ jëflanteeg man, am naa lu ma leen jox loo xam ne mu lii kese la at jaaro bi. Buñ jëflantee at man, incha Allahu rabbi, ñëpp nañ leen déggaat. Te élection présidentielle 2024, congaan waxati naa, surprise bu mag dana am ci fi kuñ foogewul sax na doon président, mooy doon président. Te incha Allahu rabbi, ñiñ jàpp ne sax ñoom daanu nañ, mën nañ jógaat.
Ci élection 2024 yi di ñëw.
élection 2024 yi.
Macha Allah.
Boo xoolee beneen surprise dana génnaat boo xam ne kenn yaakaaru koon ci àddina, kooku posé candidature, gagné président de la République. Te li congaan jàppal, waxati naa, te loolu incha Allah di nga ko gis. Mooy balaay loolu nag, di nga gis benn ancien président boo xam ne dina génn àddina avant 2024. Loolu moom wax naa, révélé naa ko. Ancien président Afrique de l'Ouest, Beneen boo xam ne dina gën àddina. Ancien président Afrique de l'Ouest ci Mali, waxoon naa ne dina gën àddina. Loolu Yàlla war na ma ko ci benn jeudi guddi, moo révélé ko ci télé yi. Gars yi ngi koy jël sax di ko TikTok. Amoon na beneen ancien président de la République boo xam ne na génn àddina avant 2024.
Macha Allah.
Loolu dina révélé lu bëri ci élection yi di ñëw. Ndax am na lu bëri loo xam ne dina feeñ ci kooku di gagné, di doon kuy toog ci nguur koo xam ne kenn yaakaaru ko woon.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Serigne Ass Barham, sa jot bariwul, cheikh bi borom ijaaba, moom la rédaction Senbuzz di am ak jotaay. Xat nga lool, terewul wax dëgg Yàlla waxtu wu ñu sàkkoo ay leeral ak it am jotaay ak yow ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne am nga ko ci société bi, nga may ñu possibilité. Xanaa rek di la jaajëfalaat, di la ziar bu baax a baax, Serigne bi.
Kontaan nañ, kontaan nañ, di wax ne maa ngi gërëm waa àddina bi, di gërëm waa Senbuzz, di wax ne képp ku jël sa profil, jël Cheikh Ass Barham def ci, maa ngi sant Yàlla, ndax congaan man xaw ma nit ñi lan laa leen defal.
Dëgg la.
Dañ ma sopp, dañ ma bëgg.
Macha Allah.
Partout dans le monde, fu ne lañ may wooyee naan ma sëñ bi dañ la bëgg. Te seen bi seen mujjanteel waxtaan ma waxtaan ak moom.
Jërëjëf.
Vraiment Yàlla def na ci barke.
Jërëjëf.
Yàlla na barke bi topp ma topp leen.
Amiin yaa rabbi.
Àddina bi Sénégal, Yàlla na fi Yàlla teg loxoom. Yàlla na Yàlla aar Sénégal nu mu aaree alxuraanam bi.
Amiin yaa rabbi, sëriñ. Ñu bokk
Yàlla na Yàlla yëkkati Sénégalais yi nu mu yëkkatee asamaanam si. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm.
Amiin Cheikh.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Ass Barham borom ijaaba, moom la rédaction Senbuzz doon am ak jotaay. Ay numéro téléphone am yéen a ngi koy bàyyi xel jamono ji mu nekk fii si Thiès, di ku disponible ngir lépp loo xam ne rek soxla ngeen ko ci seen dundin, Yàlla may ko ci. Dig daje ci lu yàggu dara sur la chaîne des leaders. Fi amanillah.